Xam nga ne si le ministre, par exemple, dama lay jox exemple bu très simple, c'est pas au ministre, c'est pas au premier ministre, c'est pas au président de dire que waa ji nga ma affectel, utal ko kër fii. C'est pas lui. Yaa ngi dégg? Président, même premier ministre bu ñu koy affecté. Waaw, dama lay expliquer rek, dama la bëgg Ba dama am.
Non, Mimi Touré da koo nangu. Yow, waxu ku nekk ci kaso bi défendre boppam, yow loolu ngay jël, yow yow yaa mën a tapp.
Pare gu ma saa ma li ma ak am solo.
Waaw, mais li ngay wax dafa mel ni yow Mimi Touré dafa laa wér ne Mimi Touré moo ko def loo.
C'est ce que je dis, man ak li nga wax, c'est pas la même chose. Man waxuma mi moo def, Mimi deful, wala dañ ko waxal dëgg. Dama ne Mimi lu mu wax yëpp ni information, loolu laa wax. Te information amu fi. Yow kenn kan moo xamul il y a 10 ans lañ ko dàq primature? Kan moo xamul?
Non, am nañu ko xamul, am nañu ko xamul.
Képp kuy seetaan actualité Sénégal xam nga ni dàq nañ ko en 2014. Loolu du information, sëñ bi rek. Vraiment, man je demande information. Elle a été limogée en 2014, nous sommes en 2015, 25, donc c'est 10 ans. C'est pas un débat, ça, c'est pas une information. Loolu ñëpp xam nañ ko. En plus, léegi li ma la bëgg a expliquer mooy tout ministre bu ñu affecté élément de sécurité, fu muy dëkk moom, fu muy loger, du ministre moo naan loger moo ko fii. Moom dafa nekk agent de l'État avant moom muy def ministre, muy nekk ministre. Yaa ngi dégg? Kon moom xam nañ service bu mu bokk, ñoom xam nañ li ko war en terme de équipement ak fu muy loger ak li muy soxla pour mu def liggéeyam normalement. Kooku état moom moo koy choisir fu mu ne. Yaa ngi dégg? Kon doo dem ba mel ni ku tumaranke nga dëkk Njëmbal, après ñu ne waa léegi dëkkal fii pour nga jege si, pour nga mën maa jege. Loolu mooy lan? Loolu du état. État demewul noonu, état demewul noonu.
Maanaam yow tey bu doon gendarme la, léegi bu doon gendarme la, bu doon gendarme la. Mimi mu tardé. Non, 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 dégg bi nga joxaatee ci da nga.
Non, mais dafa nekk ci temps de parole am, bàyyi ko mu wax, bu paree nga jël.
Wax na temps de parole, ma wax sama temps de parole.
Dama ko joxaat temps de parole, man maa ko joxaat. Bu paree ma jox la nga wax sa émission bi, bu dee da nga ko bëgg Tey waa démb la, tey lañ nekk.
Mais démb dañ ko bañ.
Dafay wax, bu paree nga jël parole.
Man yaa Répété.
Dafay wax, bu paree nga jël parole. Saa wala émission bi dafa am. Non, du ma ko def. Émission bi dafa am muy doxee, dirigé woo ko, da ñuy may moom. Bu paree ma jox la nga wax. Yow laa njëkk a jox parole. Bu paree ma jox la nga wax. Émission bi dirigé woo ko, man maa ko waa ba tey man la neex. Émission bi maa koy dirigé, s'il te plaît, bu ko yàq.
Boo paree di ma joxaat.
Loolu si man lay dépendre, bàyyi ko mu wax. Bu paree
Bis boo ma joxaatee, bu waxaatee ci bu waxee parole ba pare di waxaat, danaa ko ruubee.
Yow yaay émission bi yëpp bu la neexee.
Amul benn problème.
Yow ak ñi lay seetaan la.
Voilà.
Cun ñëwal.
Vraiment, vraiment, bëgguma ñu débat si lii. Li ma bëgg a xam, li ma wax daal xam naa ko mooy état moom bu affecté nit moo koy, bu dee am na kër, bu dee dafa war a am kër, état moo koy jox kër. Bu dee war na am oto, état moo koy jox oto. Donc ainsi de suite. Moom loolu laa xam. Bu dee war nañ ko équiper, état moom mooy équiper. Jëndoo bureau, defoo dara, état moo lay équiper lépp. Yow ñëwal toog liggéey pour yombala sa liggéey. Noonu lay demee. Maintenant, vouloir dire que effectivement, ouais, prétexte comme quoi xamu ko woon moo tax mu ne peut-être suggérer ko logement, ma ne la loolu information. Dama ne l'information, c'est quoi? C'est une accusation contre Mimi Touré. La meilleure manière de sortir et donner une information, de dire que loolu moo wax, maa ko suggéré, maa ko dee demal ñu utal logement. Loolu bu taxawoon ne du dëgg, loolu mooy information bi. Lu ci des du information. Ay 10 ans rek, je vous rappelle que 10 ans nekkatuma premier ministre. Mais qui ne sait pas que 10 ans nekkul premier ministre, sëñ bi? Là, le monsieur vous dit, même bu dee man mu ngi ci kaso bi, daf ne yow bi nga nekkee ministre de la justice ak premier ministre, maa yoroon, man nekkoon naa sa assistant sécurité. Loolu démentiru ko, loolu mooy les faits. Léegi mu nekk ci kaso bi wala mu nekk màggal, loolu amul solo. Li mu wax mooy am solo. Et le plus important mu démentir ko mooy nee na la yow yaa ko jàppale, yaa ko dee, mais dil deewoo ko. C'est simple, y a pas de débat. Léegi nag état, li tax question bi ñu posé mooy, et moi je l'ai dit, quand je l'ai dit, xam nga ne kon waxuma Mimi Touré. Man j'ai dit Jérôme nekk du policier, du gendarme, du militaire. Lan lay def ci état? Loolu laa wax. Lan lay def ci cercle état? Loolu lu mu lay def? Moussa Fall bi mu demee, Macky Sall def Fuuta li ñu tuddee genre campagne bi ñu bu ñu raxee sécurité bi, bu ñu ko bëggee rax, lan la def? Génnewu leen ci biir. Waaye lu tax léegi ñu gis ko, jamono jooju ñu gis ko? Je parle de la sécurité présidentielle, des éléments intrus, parce que quand je dis intrus mooy duñu gendarmerie, duñu gendarme, c'est des privés. Lu tax ñu génnee leen ci? Parce que bokkuñ ci mission régalienne de l'État buy assurer sécurité. Waaw, léegi lu tax Jérôme nekk fa? Moi, quand je dis Jérôme nekk fa, yow mën nga défendre peut-être mbiri mi xamu ko, mais man gëwuma loolu.
Une autorité, haute autorité, je dis bien, c'est la deuxième personnalité de l'exécutif. Je te dis, waxuma laay wax waxantu, deuxième personnalité de l'État, tu me dis xamu ko, dina contacter, dina liggéey ku mu xamul. Deuxième personnalité de l'institution de l'exécutif, je te dis, tu me dis ay xamul ku muy liggéey, xamu ko. Même chauffeur bi ngay fi ngay tëdd xam nañ ko, li ngay wax ay say soxna sax xam nañ ko, waxuma laa foo dëkk ak yaay kan. Donc loolu vraiment loolu du argument ci sama kanam, du argument. Le plus important pour man mooy la question qu'on doit faire mooy comment est-ce que Jérôme nekkul militaire, du gendarme, du policier, ba état ba pare mu nekk ci service boobu di assurer sécurité? C'est comme tey nga jël sécurité Ousmane Sonko bi en tant que premier ministre, nga dugal ci benn élément mu rax leen, lu mu fay def, lan la fay def, bokk ci.
Saa Wolof.
Waaw, man Cuun, man da nga ma xam nga da nga ma jaaxal quoi. Xamu ko, xamuñ ko, xamu ko. Mii mi ngay wax ne daf ko war a xam, dafa war a xam loolu daal, maanaam liy soxal sécurité. Nekk premier ministre wala mu nekk ministre de la justice, war a lijjanti dossier justice yi. Loolu dafa am ñu leen koy defar, dafa war a am ñuy recruter, dafa am ñu ñu dénk loolu. Ñooñu nag bu ñu defut seen liggéey, ñooñu lañ koy amputé. Léegi Mimi Touré bu amee tey benn takk der gendarme bu nekk ci kiyam, moromam yi di teel a ñëw, moom teel a ñëw.
Tey tudd ma Mimi Touré, dama ne kan moo ko intégré foofu laa wax, mais kan Mimi Touré.
Xam nga kon mi ngi may dagg.
Non, yow Mimi ngay défendre, man défendre Mimi.
Non,
yow tu es dans une posture de défendre Mimi. Man défendre Mimi ça.
Man Mimi du ma yow, yow nu mu tuddati, du ma yow.
C'est que loolu moo ñu wutale.
Non, yow du ma yow. Man défendre ma nit.
Kan moo fexe ba mu intégré kan kay mën na nekk état. État État du
Waxal rek. Xam nga man démb damay Damay jéggalu gars yi.
Est-ce que Macky Sall loolu la?
Cuun, s'il te plaît.
Démb dafa am lu xew fii.
Waaw.
Cuun dañ koy jox kàddu, moo njëkk a wax. Su ma paree ñu jox ma, ñu joxaat Cuun. Pare joxaatuñ ma.
Allez, noppi naa.
Non, déglu ma rek, day leer. Pare joxaatuñ ma, ma laajte, ñu ne noonu lañ ko bëgg a defee. Tey ma jëlal sama bopp, bañ li ma daloon démb jot ma. Kon bu ñu la joxee sa kàddu, jox ma sama bopp, doo déglu ma rek, wëlbatiku joxaat Man booy wax ma wax.
Waaw, léegi noppi naa. Waaw, noppi naa léegi.
Moo tax fii ñun ñëpp gis nga bu ñu waxante wut yenn saa yi ñu relance wala nangam, débat bi du neex.
Léegi avance ci question.
Non, bu ne ma bul ruubee ba pare naan ma avancé.
Du ma de.
Xam nga, gis nga man.
Ah.
Yàlla xam na ne naqari naa deret, Nangam nangam naa, mais du ma tooñ.
Excuse-moi, excuse-moi.
Xam nga lu tax du ma tooñ? Sama bopp laa fonk.
Ça continue, yaa ngi perte temps bi.
Ça, Du sa problème.
Nee naa la d'accord. Excuse-moi léegi.
Du sa problème. Man ban baale? Affaire baale amu fi.
Ah, kon Kon mu taxaw.
Xam nga affaire wes wes yi. Yéen am complexe yenn yi. Man aw ma problème mu Mimi Touré, aw ma problème mu Mimi Touré.
Léegi dëgg naa, maa ngi jégalu.
Non, doo bàyyi ma wax nag.
Maa ngi jégalu.
Baax na.
Waaye may ma nga naan ma ay wax jéggalu jéggalu, bàyyi ko buñ paree ci émission bi nga jéggalu ma.
Déedéet.
Bàyyil ma wax rek, da ngay noppi rek ma wax. Yi ngay def ni yëpp ay technique yu xeetu tappale la.
Excuse-moi.
Yi yëpp mooy seen xeetu tappale yi.
Waaw, baal ma.
Da ngay ne lakk dëkk bi ba pare taxaw di wes wesi.
Waaw, baal ma.
Parce que nit ki moom il est naturel ni muy waxee, nit ñi danañ xam wala naa nga taxawaat fii mel ni da nga doon kii, fekk da ngay layam layam.
Ça, yaa ngi commenté, yaa ngi détaillé bi.
Du danaa détaillé, danaa détaillé de. Feeg yaa ngi taxaw damay détaillé.
Man kay pare naa.
Kon da ngay noppi, tëj sa mbàll gi rek ma continuer. Voilà.
Déggoo.
Damay wax ne Mimi Touré ci boppam moom ministre de la justice Ñëw ñu, loolu sa problème la.
C'est pas élégant quand même.
Ñëw ñu affecté ko ci bërëb. Fi ñu ko affecté ci bërëb noonu la ñu affecté ay doomu sénégalais yoo xam ne seen fonction mooy assurer sécurité nit ki, muy GIGN ou BIP wala gat ministre de la justice sax GIGN la, yeneen ministre yeneen yi ak kii moom la BIP di teg. Ñooñu ñëw ci biir noonu nga mën a jëlee yow sa njort ne waaw Mimi Touré moom est-ce que xamoon na ñi ñu ko andil yépp ne ay takk der lañ, war nañ faa nekk wala déet? Su fekkee ne xamu ko, dafa war ne ah, bu fekkee xam na ko dane voilà kii lu mu fiy def, loolu la war a wax. Su fekkee ne xamu ko nag, ni nga xam ne ñooñu ñëpp noonu lañ nekkee takk der, kooku di tardé, ñeneen ñi di ñëw ala nangam ak nangam, man na nekk.
Astafurlah.
Bu la neexee nga ruubee ba doyal, man aw ma ci benn problème.
État.
Inélégant, man dama la doon wan sànq rek, gis nga dama leen wan ne bu ma bëggee ruubee maa leen ëpp làmmiñ, gën leen a xam li may wax. Su ma bëggee ruubee day ruubee wu. Loolu laa la doon wan rek, te daf njëkkee woo ko tey. Te gis nga ni muy mettee nii, su ma la koy def noonu lay mett. Comme wes wes nga nag, nit ñi dañ lay bëgg a déglu, nitu droit nga et quelque chose enfin. Man ak yow complémentarité la, parce que su may wax di la laaj mooy sénégalais de lambda bi lay laaj, bañal lu ma la li la Yàlla defal. Suñu waxee fu ma toog dama naan Cuun Pape Amadou Mbaye nangam ak nangam, man du ma soxor, du ma nihiliste, fekkewu ma sax fu ñuy soxore. Man du ma mettre nit ki ay bâton dans les roues, loolu xaw ma ko. Bu ma ko naree def dee moom ko gënal. Kon suñu taxawee di wax, même bu ay nit amee complexe jàpp ne voilà kii nangam nangam, yow jox ma wàccuwaay bi ma kii te xam ne Soo ma gënee dégg tubaab, ma gën laa dégg wolof. Loo gën a xam nit, boo ma gënee rafet sax, ma gën laa ñaaw. Loolu la suñ borom kii. Li nga wax nii, bu paada la bu layaam layaam amut ci àdduna, mooy Mimi Touré mën na koo bañ a xam. Loolu dañ koy nangu. Léegi nag suñu amee kenn kuñ koy amputé suñu état, lan moo tax ñu sàggan ba Lamine Faye mën a xëy jékki-jékki ñëw di ànd ak gendarme yi, gendarme yi bañ? Suñu taxawee, nan lañ mën a dem ba am faux médecin? Nan lañ def ba Sénégal di am ay faux douanier? Mais loolu faux boobu moom la Jérôme Bandiaky représenté. Ni mu la trompé, trompé keneen ak keneen ak keneen. Kan moo jàppul woon ne Jérôme Bandiaky policier la? Il a fallu ko ay Babacar Touré wala ay Pape Alé Niang, ay journaliste d'investigation yooyu fexe bañ xam ne loolu. Maintenant bi xamee ne la loolu kii ab tappalekat la, yow nga jàpp ne yow kii ci mënoon a nekk victime. Yow mënoo xalaat ne Mimi Touré victime mu Jérôme Bandiaky la. Moom na sant Yàlla sax ba defuñ ko comme Didier Badji wala keneen ak keneen. Jëlal.
Mi ngi noonu, dañuy ñëw ci beneen.